Waay féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.
Man bëgguma feeñ quoi, toogal noonu rek. Ayca, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement di ànd ak yéen saa su ne say programme Lutte TV. Te nag ñu ngi fii Tëngéej, seet fi nag benn champion, ni ñu naan ndaanaan nag ku lu fàttali, waaye ndaanaan la nag, ñu naan ko jël champion di jegem bokk ak Bassirou Diomaye Faye, dëkk Ngagne Sène, borom Ndiaganiao. Champion, maa la nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Waaye bu maa ngi lay fay bu baax, di sant ñëpp, di baalu ñëpp ak di bëgge waa Ndiaganiao, di bëgge fii nii kër gi may nekk nii, maire bi Fanta, bàyyiwuma kenn, di bëgge Tëngéej, di bëgge gaa yi may nekkal, di la bëgge ci déplacement bi bu baax a baax, di kontaan si yow bu baax, waaw.
Ngagne Sène, ba tey am na ñu lay dégg, ba ñu mën a wax tuuti ak kan mooy Ngagne Sène, fu mu juddoo ak lu la dugal ci làmb.
Ngagne Sène xale bu ndaw la, Ndiaganiao laa juddoo. Maa ngi bëgg waale président Bassirou Diomaye, waaw, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawfeex. Man Ndiaganiao laa juddoo, foofu laa yaroo, waaw, foofu laa magee. Lamb moo tax ma ñëw Dakar, waaw.
Ndiaganiao, yow président xamoon nga ko avant mu nekk président?
Président, non, xamoon naa ko nag, ndax miinante wuñu woon quoi, miinante wuñu woon.
Yaa ngi ko doon gis si dëkk bi, ngeen bokk dëkk.
Waaw, doonoon naa ko gis, dafa doon ñëw si sama rakk bi, sama rakk bu jigéen buy jàng, waaw.
Ah, da doon ñëw si moom.
Waaw.
Mais yéen ñaar mosu ngeen waxtaan, nuyonte, affaire yooyu, foo kafre?
Non, mosuñu waxtaan, mosuñu waxtaan.
Mais da doon ñëw seen kër daal.
Waaw.
Mais noo ko gisee woon yow, noo ko xamee woon bi avant laataa nekkul président, la ñu mën a wax si moom?
Non, mooy lu mu doon rek, nit ku sedd la, nit ku dal la, n'est-ce pas, ku baax la aussi, waaw. Lu mu doon nii da koo mérito quoi, waaw.
Kon yow am nga moom ci yaakaar, am nga yaakaar ci moom?
Am naa ci moom yaakaar bu baax a baax.
Réew mi dina dox.
Ah, mu ngi dox, waaw.
Gaa ngi sànni xeer de.
Ah, noonu la gars yi moom, ku toog moom noonu lay demee. Ku toog moom il faut que ñu critiquer la, waaw.
Mais yow daal am nga ci moom que ne daal dina doxal.
Waaw, am naa si moom yaakaar bu baax a baax.
Miin nga aussi seen famille, am na ñoo fa miin wala seen kër?
Waaw, miin naa seen famille, am na ñu ma miin foofu seen kër, waaw.
Wala moom li mu nekkoon Dakar moo tax daaw leen gisee lu bëri.
Waaw, loolu la.
Mais daal am nga ci moom yaakaar daal.
Am naa ci moom yaakaar bu baax a baax.
Làmb, nga dugg ci làmb Ndiaganiao ba ni ñu koy waxee waliyaan si ba ñëw Dakar, te mën na ne tey bi nga njëkk a ñëw Dakar tey, vraiment ñu gis performance yi nga daan def tey, sa première saison Dakar.
Sama première saison Dakar, Boucar, dama ciy ñëwaat rek. Fee laa muy année corona bi. Année corona bi bu mu kiiyee, ñu dem Gambie, ma jël foofu quatre lamb, quatre yi, trois yi yëpp ay tànk la, quatrième bi nekk poids lourd. Léegi ma jël ko foofu, ñëw Joal. Bu mu ñëwee Joal, Yékini teg 3 millions. Ma ñëw ci 3 millions yooyu, war a bindu tànk, teel a dem war a bindu tànk, ñu bañ, nee na duñ ma bind tànk parce que jël naa poids lourd Gambie. Après mu wax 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 wax, ñu ne jël naa poids lourd Gambie, ñu bañ. Dem nañ ba woo Malick Ngom arbitre, mu wax na kooku bind leen ko poids lourd. Maa ngi koy nuyuwaale au passage, borom baax la.
Malick ne pour ñu bind la poids lourd.
Waaw. Après ñu def noonu, ñu bind poids lourd. Jour boobu damaa jooy ba añuma.
Mais àll bi amul pesage, loolu moom duy d'accord ma ci, àll bi amul pesage, kon fu mu neex waa bindu.
Instant yooyu amul woon pesage Joal, daa mel ni instant yooyu amoon na pesage ñu. Waaw, xoolal, ñu def noonu, ma ñibbi kër gi, laa la wax, añuma. Ñu wax kaay añ, ma ne suur naa. Di nuyuwaale bas bu baax a baax, mooy kër bi may nekk Joal. Waaw, maa ngi koy bëggee bu baax. Ma nekk foofu, bu mu demee ma force bindu poids lourd parce que nee nañ duñ ma bind tàng, boo mënul bind poids lourd nga bàyyi. Ma dem bind poids lourd, bu Yàlla def ma jël ko, ma jël 3 millions yooyu. Boo set ma dawali Grand Yoff, ma jël foofu 1 million. Ñu toogaat ba semaine bi desuwaat, Yékini tegaat même 3 millions.
Ma dem jëlaat ko si Boy Faye. Ba set ma demaat Grand Yoff encore, jëlaat foofu 1 million. Foofu laa yéegee poids lourd, foofu laa yéegee poids
Ba ñu teg 10 millions Dakar, bi ngay jël 10 millions yi di ko finalu, yow ak Georges Pat boobu, maa ngi woon foofu noonu. Keroog lan nga yëg, mise bu mu nekk mise bu mag a mag a mag, 10 millions nga jël ko Dakar?
Non, fierté la ci man. Xam nga rek, comme 10 millions moom boo ko jëlee moom fierté la quoi. Waaye nekkul loo xamante ne parce que loolu saa yoo fekk na ma jël ay lamb lamb lamb, waaye nag 10 millions moom fierté la ci man parce que jël ko yombul. Waaw, jël ko yombul. Waaw, jour boobu nag dañuy waaj ànd ñu war a ànd dem jël ko quoi, ak ñi may àndal, ñoom Pape, ñoom Baj, ñoom Guèye ki, ñoom Jig Jam, ñoom gars yi yëpp. Di nuyuwaale sama fan si bu baax a baax, ñoom King Zal, ñoom gars yi, bàyyi mu kenn, waaw.
Mais saison daaw, ñu ñëw si saison daaw bi, saison daaw da nga ñëw rek ubbi affaire yi neex, waaye dañ dem ba fin saison nga bàyyi sa loxo, lu xew?
Saison daaw, en tout cas du question bàyyi sa loxo, parce que damaa ñëw, damay bëre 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 bëre, di jël, di jël, di jël. Li ma daanu bariwul de. Ba ñu um koor ñu bàyyi nekk su suñu bopp. Lendemain Korité ñu commencé di jël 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 ba lendemain Tabaski ma daanu. Foofu laa tijjee quoi.
Nga tëj daanaka ba fin saison nga door a ñëwaat.
Waaw.
Am na ñu naan ne Ngagne Sène Kañaam waa Asaw, xam nga loolu mooy Ngagne Sène moom bu daanoo rek daw na moom, foog mu daw a raar benn une semaine, 2 semaines door a ñëwaat. Loo ñu mën a leeral si loolu?
Ah, gars yi dañuy wax rek.
Say supporters dañuy bëgg ngay ñëw de.
Non, gars yi dañuy wax rek. Ku xamante ne chaque année laa la wax, ku ciy lim ci kanam nga koy lim, kooku dawul làmb de. Loolu wax la rek, waxu supporter la. Te am na loo xamante ne it machine sax laa la wax de, machine mënul di daw chaque jour, machine mënul di daw chaque jour. Loolu la quoi. Xam nga rek làmb mooy li ma lay wax, damaa am kilifa, am ñu nekk sama ginnaaw. Bu ñu ma waxee nañ dem rek ñu dem, bu ñu ma waxee toogal ma toog, waaw.
Sa bilan, boo doon wax sa bilan saison tey, saison bi am nga ci moyenne wala boo doon wax sa bilan yow ci saison bi baax na, si bilan bu baax nga def wala?
Waaw, sant Yàlla bu baax. Waaw, bilan bi moom sant Yàlla bu baax, parce que moom mën naa wax ne man borom mu lamb bu ndaw, ay lambu 1 million, ay lambu 500 000, non, non, bëri moo ko de. Waaw, ay 2 millions, 3 millions, ay 20 nag nangam nag rek, loolu lay bëre, waaw.
Ñeen si ñaata drapeau saison bi ba léegi?
Drapeau bi jàpp ma ko de. Gars yi lan la ñu waxaat sax? Est-ce que waxuñu?
Ah, gars yi wax nañ de, mais yow li nga jàpp, mais yow li nga jàpp yow. Yow li nga jàpp yow.
Gars yi, est-ce que waxuñu 21? Daa mel ni 21 final la ñuy wax de, loolu laa am.
21 final.
Loolu la ñuy wax de, waaw, parce que man jàppuma sax li ma am.
Yow jàppoo li nga am?
Non, non, jàppuma ko de.
Waaye bu dul loolu, bu dul li gars yi jàpp yow, yaakaar naa ne parce que moom laa bëgg a vérifier nii, mais dafa mel ni envoyé woon nañ ma li nga xamante ni tey moom mooy Ngagne Sène bon si li gars yi compté, ñu ko si mel ni TV sama mbokk yi ni ma ko mën a waxee ak sama frères yi, sama rakk yi, 21 final nga ñàkk ci 4, loolu foog naa bilan bu baax la de.
Tukkaat yi sax da ngay cité ñàkk kaat yi ni mu demee.
4 yi yaakaar naa ne fii final Diofior nga ñàkk, Fimela, Fatick ak Ndangaan.
Waaw, Diofior, gis nga ni ma ñàkkee Diofior, gis nga ko bu baax. Diofior, ni ma ñàkkee Diofior, maag Paul Manta la. Gis nga ko bu baax, loolu daloon na ma Diofior, dal na ma fii encore, nu mu tudd sax, Joal, parce que bu mu jógee Diofior, Joal laa dawali. Beneen bi Fatick la, maag ordinateur mu peese sama loxo bëgg koo damm, ma téye bant bi, ñu baare ma.
Mais loolu disqualification la.
Waaw, ndaa loolu arbitre daf maa war a jox avertissement.
Non, mais lamb yow yaa jàppandu, yaa jafandu rek ñoom, wala yow da nga bëggoon ñu jox la avertissement?
Daa bëggoon a damm sama loxo, loolu la quoi, daa bëggoon damm sama loxo, ma téye bant bi, waaw, ñu baare ma. Beneen final bi, ñaari final Waaw, Ndangaan gis nga ni mu demee.
Ndangaan, Fimela, Diofior, Fatick daal.
Saa yi daa téye sama ndigg.
Diggante ak El Hadj Ndiaye.
Waaw, bëgg damm sama tànk. Tu man téye naa ko ci ndigg yoonu yoonu yoon, dama ko daan bàyyi mu sedd. Am na semaine, 2 semaines yoo xamante ne mënumaa dem fenn.
Ndax ni mu la gaañ.
Waaw, tànk bi dama ko mujj yóbbu hôpital, ñu rajo ko, après mu yóbbuwaat ko, ñu xij ko, def ci lépp. May soog bu may ñëw lambu Joal bu ñu tegoon fas yi boobu tànk, sama tànk bi caaka fay moom mën a seede, sama garaab maa ngi koy nuyuwaale au passage. Dañuy contact Lacrosse, Bu mu laalee ma glissé daanu, mu ne ma bu mu nekkoon man ak yow du ma dem Joal, parce que ni may gis ngay doxee nii mooy loolu. Ma ne ko man dinaa jël làmb ji. Loolu laa ko wax, man mat na ma seede. Ma ne ko man dinaa jël làmb Joal. Noonu laa def, ma takk tànk bi dem bëri si Joal.
Jël ko.
Ba ni ma koy jël nii.
Tegoon fa 3 millions ak ñaari fas ak saret.
Waaw, daaw maa ko jël. Daaw 3 millions lañ tegoon ak ñaari fas encore. Ma jël ko am bu jigéen. Ren ma jël ko am bu góor. Di sant waa Joal bu baax. Waaw, di kontaan si ñoom bu baax a baax a baax.
Kon yow boo doon wax meilleur si meilleur yi tey, kon yow da ngay boole sa bopp ci meilleur lutteur de la saison.
Non, meilleur lutteur de saison, xam nga loolu mooy li ma lay wax rek. Nekkuma ko xamante ne damay toog di citer lii laa am wala man bañ naa ko sax ba man lu may am ci saison bi du ma ko sax compter. Gars yi ñoo ko mën a compter. Waaye daa am loo xamante ne comme Boucar, yow mi xam nga lu yenu maanaa. Loolu Sénégalais yëpp teg nañ ci seen bot. Lu yenu maanaa moom ñëpp xam nañ ko. Ndaa nag ku yow bu la neexee tey nga wax ne Seex mi mooy meilleur lutteur, bu la neexee nga wax keneen mooy meilleur lutteur, loolu du dara.
Mais ku wax nit meilleur lutteur aussi day am foo ko teg. Yéeg yow foo teg sa meilleur lutteur yow ci lan ak lan waa ci performance?
Fu mu teg ci meilleur lutteur, fu lamb bu méttee foofu lay jëlee, fu teg bu gën a baaxee foofu lay jëlee, fu gaa yi yëpp tase foofu lay dem. Waaw, te mise yu mag yi yëpp maa ëppale lu mu ciy jël, te man bëgguma dugg ci turu jaambur.
Non, loolu mënut a ñàkk parce que yéen ñëpp.
Ku ñu cité keroog ne.
Général Malika la, am nañu cité général ordinateur Toubacouta, ñoo ñëpp cité nañ leen si meilleur yi.
Général buñ ko cité mënuñu koo cité sama kanam. Waaw, parce que lu tax ma wax la ko fu leer laa ko teg. Général li mu am ci drapeau amu ko, te daan naa ko aller ak retour.
Ci saison ren bi.
Waaw, ci saison ren bi. Waaw, te maa ko ëpp li ma jël drapeau fuuf. Li ma jël ci drapeau arrondissement bi laa la wax de. Arrondissement bi bu ma commencé di dugg arrondissement bi ba tey, lu ma ci jël drapeau kenn jëlu ko si.
Yow li nga si jël si drapeau.
Kenn jëlu ko si. Waaw, xoolal arrondissement bi laa la wax nag. Fuy tëgg làmb nga wax ma ndax jël nga fenn làmb, ma wax lu jël jëlaat jël jëlaat. Waxatuma la nag teere gaal gi dem nañ ba daaw dañ ma woowee borom teere gaal gi. Bu mu sampee bi jën ñuy wax ne borom teere gaal gi. Waaw.
Parce que daaw sama juumul jël nga ñaari lamb yu mag Sénégal gi, ñaari ay lamb yu mag.
Waaw.
Ndangaan, Joal, Fimela, Diofior, Yaayem, campement Ngeko, Fatick, Djilor, Palmarin, gaal gi fépp nga jël.
Foo limu foofu dem demaat naa jël, jëlaat naa foofu, jëlaat foofu, jëlaat foofu, jëlaat foofu.
Ba jël Njagañaaw sa dëkk.
Njagañaaw, maa ngi nuyu waa Njagañaaw bu baax. Chaque année maa koy jël, chaque année maa koy jël.
Kon yow da nga jàpp ne général Malika mënu nekk meilleur lutteur sa kanam ren?
Non, mënul nekk.
Toubacouta.
Non, Touba sama waay la, sama gaay la, dañuy déggante téléphone.
Mais dara, lamb la rek, sport la.
Waale au passage quoi, te moom borom baax la quoi. Touba borom baax la, waaw.
Ordinateur.
Ordinateur garab bu baax la encore.
Mais ñooñu ñëpp mënuñ nekk meilleur sa kanam parce que yàlla na ëppale drapeau wala?
Non, Sénégalais yi daal teg nañ ci seen bët, nañ si te nag lu mën a am.
Kon yow yaay meilleur poids lourd.
Ah, waxuma ko de, am na ñu ko wax ndaaye waxuma ko.
Chef de l'état gisuñu la, beach wrestling bi gisuñu la, lu xew?
Non, dëgg la, chef de l'état moom dewuma. Ñu mu soxla woon nag bari nañ. Waaw, ñu mu soxla woon bari nañ, waaye nag maa ko préféré wul chef de l'état.
Yaa préféré ren daal ne doo dem chef de l'état.
Waaw, ren moom loolu maa ko préféré quoi, waaw.
Dégg naa ngañ day daw takk yeeg, day daw gaa yi, xeex bi gaa yi def si moom moo tax mu daw.
Takk bu ma ko doon ba daw ma bàyyi làmb. Parce que Boucar, ma wax leen tey, yow mi boo jëlee làmb suba nga jël làmb, ku jóg dina wax Boucar. Loolu mënuma koo bañ. Làmb ak loolu ñoo ànd, te man maa objecté làmb. Waaw, loolu dawuma ko.
Mës na takk ba nga sant ne takk nañ?
Non, du ñàkk. Takk nañ ma am pagaay ma jël làmb. Du ma sentir sama bopp ci làmb ba tu may jël làmb ji.
Yow da ngay dalay leer ne am na lu la dal.
Waaw, day am, day am de.
Noo ko sa yaram day diis, sa yaram day tàng, sa bopp day métti, sa oom yi day métti wala lan?
Des fois yow mën nga ñëw si làmb nekk da ngay xel di daw di ñàq. Man waaw, man nga ñëw si làmb laa la wax, sa yaram yi da ngay sentir ni laal nañ la quoi. Waaye nag mental ngay doo làmb xel la. Doole bokk na si waaye xel la, waaw.
Kan mooy sa bête noire?
Sama bête noire, man awma bête noire.
Amul ko la daan daanaat la te daanoo ko?
Serigne Ndiaye kese.
Moo la daan daanaat la te daanoo ko?
Tu daa daw, bu ñëwaatoon ma daan ko de.
Daa daw?
Waaw.
Déet waay.
Daa daw, bu ñëwoon ma daan ko de.
Serigne Ndiaye kese nga mën a cité. Daan na ma finalu Joal, ñëwaat fii daan ma. Gën na ma point fee open bi lu ñu final woon maak moom, gën na ma foofu point. Muy trois fois. Waaw.
Te daanoo ko?
Daanu ma ko.
Waaye bu ñëwaatee?
Daa daw na ñëw. Waaw.
Borom ngañ mi wóolu na boppam de.
Non, maa ngi koy nuyuwaale au passage, borom baax la. Fu mu la gis moom da lay jox li nga moom. Tu man rakam laa, xele bu ndaw laa si kanamam. Waaye xeebul kenn.
Non, borom baax la moom.
Waaw, borom baax la. Serigne Ndiaye xeebul kenn. Waaw.
Fi mu toll nii nag saison bi tëj na, entraînement yi, mais dafa mel ni gisuñu la nga ne si entraînement de, lan la lu xew?
Man.
Wala da ngay noyal ba léegi rek?
Non, bàyyil ma noyal ba ci kanam. Man moo nga noyal gum de.
Gaa yaa ngi si deni yeeg saali de.
Ah, du problème. Bu ñëwee ñu xam lépp dëgg la. Waaw.
Boo defee retour.
Gaa yi xam nañ de. Gaa yi xamante nañ seen biir.
Jegem jegem fee.
Wax ji moo bëri rek, waaye gaa yi xamante nañ seen biir.
Sama nijaay bu lay bëggee, ñu naan ko Yëli Njaareem depuis Mbaamaan ak Amet Foun, ñooñu tey yow rek la ñuy bëggee, loolu leen wax?
Ah, di leen bëggee rek, di leen ñaanal ñu gudd fan, yàgg fi te wér quoi, parce que nit da lay bëggee te doo ko xam. Comme genre Boucar mën na maa bëgge tey gii, moromu ko si mbedd bi du ma ko xam, nuyu ma ko moroom sans bu gàttee xel dina wax ne kii yëgul nit tudd loolu. Maa ngi bëgge ñoom ñëpp, ñu may bëgge ñoom ñëpp, maa leen di ñaanal jaamu, parce que man jaam laa rek, defuma xaw ma lan moo tax ñu bëgg ma. Waaw, loolu yëpp si Yàlla la jóge, xaw ma lan moo tax nit ñi bëgg ma. Waaw, ñi ma bëgg yëpp maa leen di ñaanal jaam, di leen ñaanal ñu gudd fan. Waaw.
Nuyul ma Pape Faye borom Tëngéej ak Fissel, fii la ne nag, waaye sama waay la Pape Faye.
Waaw, Pape maa ngi koy bëgge bu baax a baax, Pape Faye borom Fissel. Waaw, maa ngi bëggee ñëpp, bàyyi ma kenn, bu ma limee damay juum quoi.
Mais lutte avec frappe daaw gis nañ ne daanaka année blanche nga def. Problème bi fan la? Adversaire yi la wala promoteur yi?
Adversaire yi de. Gaa yi dañuy daw rek. Man ku mu am baax na. Waaw, man ku mu am baax na, xooluma lii, xooluma la, man ku mu am baax na. Parce que tant que gars yi koo jox avance bi mu daw gay, man ku mu am baax na. Waaw.
Kon waa Pikine, waa Fass, waa Parcelles, waa Guédiawaye, adversaire nga ne nee na mbër ku mu bëree rek la bëgg.
Ku mu bëreel rek laa bëgg.
Ku mu sa bopp na ñëw.
Waaw, ku mu am nag baax na. Waaw, combat rek laa bëgg, parce que loolu moo ma dese ci làmb. Xale bu ndaw laa, waaye def naa si loo xamante ne am na ñoo xamante ne ñoo ma ci jiitu fuuf te defuñu xaaj bi. Waaw.
21 drapeau nga ñàkk 4 finale yi, macha Allah.
To kii nu mu tudd si sax, arrondissement bi laa la wax de. Tij ko tijjaat ko yombuwul. Te def naa ko man.
Arrondissement Fimela, loo ban problème nga am ak ñoom?
Ah, dara.
Commission bi sax laay wax.
Non, am ak moom problème. Am na.
Non, gis nañ am ngeen problème.
To am na instant yoo xamante ne lambu Fimela boobu damay jël di jëlaat, jël di jëlaat, ñëw lambu Fimela. Bu mu dawee nii rek du romb arbitre bi, mu ne ma Bassirou Diomaye mënul nekk président, yow nga bëgg a nekk président lamb ji.
Loolu la arbitre bi wax.
Gëstu ko ne ko lu tax nga wax loolu, mu ree quoi, ma daw bàyyi ko fa. Dem naa ba bu may daw si biir kii bi.
Géew bi gis naa ñu lay aay, dañ leen naan génneel géew.
Dañ may tere. Xaw ma dañu yaakaar ne li may def nii mooy tax may jël làmb ji, xaw ma lan la ñu yaakaar bu dañ may tere quoi. Waaw. Bu mu ñëwee di daw laa la wax de, te mbër am na droit di wër.
Mais yow yàgg nga moom làmb ji sax te boobu Bassirou Diomaye nekkul président, yàgg nga di jël ay tournoi te boobu Bassirou du président.
Voilà, loolu noonu la demee nag. Noonu la demee. Gars yi.
Yéen a far dak, yéen a far.
Waa, lamb la rek. Man moom du ma ko jàppee kenn, lamb la, sport la, loolu la laaj. Waaw, lamb la. Lamb ak li mu lamboo rek, loolu moom aayul. Man defuma ko problème. Parce que man bu mu nekkul woon mbër, kenn du mu saaga, kenn du mu wax dara. Moo tax am na loo xamante ne bu dee maa ko objecté, il faut que ma nangu ko. Waaw.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy. Daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.